Neen daanañ toog di xamlante Rasulullah, ñoomi neen kenn ku nekk di wax mbaax gi nga xam ci Rasulullah. Waaw, léegi ñun tamit ñu toog ne saa wu juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, ñun ñëpp nañu toog di xamle kanay Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaata nit ñoo baaxee ci gàmmu? Da nga ko mën a xam.
Dëgg la.
Ñaata nit la gàmmu attiré bañ bëgg Rasulullah?
Dëgg la.
Ñaata nit la gàmmu attiré bañ tuub dugg ci lislaam? Da nga xam ni mu toll.
Dëgg la.
Kon bul jéggi riiri gàmmu, laajte lanay gàmm ba pare. Bu fekkee xam loolu luy gàmmu, laajte ko ba pare. Loolu mooy zahir bi. Bu fekkee ci wàllu leer gi, Rasul sallallahu alayhi wasallam, kenn ku nekk moo ko war a mag. Yàlla moo ne wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla njëkk a gàmm. Moo xool rasul ne ko yow, ñu naa mu ne ko maa la tagg tagg nu rafet, adduna yëpp yaa si dàq jikko.
Dëgg la.
Yaa si gën a rafet jikko. Tagg rasulullahi. Moo laa Siraajo Omar Ndaw bindi téere di tagg rasulullahi. Te téere boobu noonu ñu toog di ko wax ci guddi gi, di tagg rasulullahi ba bër set, di waxtaanee rasulullahi. Nga ne loolu bidaa la. Yow moom yaay bidaa.
Waaw, dëgg la.
Waaye yow moom yaa war a jàngi. Waaye yow moom yaa war a gëstu ji ba xam kanay rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo yëgoon rasulullahi lim def ci yow ak kim doon ci yow, kon bu ñuy màgg rasulullahi doo ko weddi.
Dëgg la.
Kon damay wax ne ñooñu, xam nga nag, damay faral di wax ne maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ña ko doon weddi ak ña ko gëmoon ba tey ñu ngi fi.
Dëgg la.
Yonent baa ngi fi. Ña ko doon gëm, ña ko gëmoon ñu ngi fi. Ña ko doon weddi ba tey ñu ngi fi. Waaye bu ma bëggee noppal nit ñi, damay wax ne maanaam melokaan yooye ñooñ melokaan woon, képp ku ko melokaanoo rek, suubaa yow ñooñu la lay attee.
Dëgg la.
Bu ko defee fay la alhamdu. Siraay man dafa wax benn biir mu ne awalu man kaana maxluqan waza madadin habibukal baabu.
Waaw.
Mu ne ki nga xam ne moom la njëkk a bind, te kuy am leer wala kuy xam mbaax moo la koy jox, te moom moo njëkk a naan ci xadara Yàlla ba. Mu ne kooku mooy kan? Mu ne ko Yàlla kooku di habibuka, mooy sa soppe bi, te moom di albaaba, mooy sa buntu bi.
Allahu akbar.
Yaa mu diw yàllaaw. Kon rasulullahi mooy buntu Yàlla. Kon boo bëggee yegg ci Yàlla, nooy def? Da ngay tagg rasulullahi.
Waaw.
Yàlla gërëm la.
Dëgg la.
Gis nga, boo taggee rasulullahi, bañ nañ ba ne ko booy ñaan sax julli ci rasulullahi, boo ne allahumma salli ala sayyidina sallim, loo ne allahumma Yàlla nanga ko, Yàlla du ko delloo.
Dëgg la.
Kenn du julli ci rasulullahi ñaan Yàlla, Yàlla nanguwu ko.
Est-ce que
Mën nga koo ñaane nii nag mu defal la ko yow la la gën, waaye ñaan nga moom nangu na.
Dëgg la.
Mu ne ki nga xam ne moom la njëkk a bind ci àdduna te ñun ñëpp ci lañ xamee, mu ne habibuka, kooku mooy sa soppe bi. Waaw, soppe Yàlla, yow doo fexe mu nekk sa soppe.
Waaw.
Kon ñii gàmmo, Yàlla moo leen dimbale ba Rasulullah nekk seen soppe, mu jaral leen ñu jël ay millions def ko ci guddi juddu Rasulullah ngir fàttaliku ko.
Dëgg la.
Ngir fàttaliku mbaax googu.
Dëgg la.
Mawlana Seex ba tey ci bëggam Rasulullah, mu ne yow mi jëm a weddi gàmmo, kaay déglul ma waxal Rasulullah ni mu amee njëriñ ci ñun. Boo xamee Rasulullah ni mu amee njëriñ ci ñun rek, su waa dootoo weddi gàmmu.
Dëgg la.
Ñu ne waxal, mu ne wa awraqal xalqu min ashjaari xilqatihi afnaanuha rusulu yaam diw yàllaaw.
Cey.
Seydi Omar, tabaarakallah.
Macha Allah.
Ñu ne ko ndaw ko ndaa, mu ne tawaladal xalqu min wuddin wazi rachadin xayrul xaliqati yaa mubdiw yàllaaw. Waa li jeex na.
Waaw.
Lu waay xam ci mbaax, yaa ngi ko amee ci rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ki am ba mun a nekk, yaa ngi amee ci rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Cettit.
Kenn du borom
wa awraqal xalqu min ashjaari xilqati afnaanuha nag arusulu. Waaw.
Allahu akbar.
Mu ne garab yi ponkal ya, mu ne mooy rusul yi ñi Yàlla yónni. Xamuloo ne ñi Yàlla yónni, bul foog na ñooma lépp rasulullahi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, innama mathalu sifatika linnaasi kama masala nujumul maaw. Gis nga loolu boo ko déggee.
Loolu mooy lan?
Loolu mooy yow yonent bi bu ñuy misaal yow yaa di kan, dañuy xool ndox ni muy misaalee bidiw. Rasulullahi ba muy joxoñ gaay di wàcc di feeñ, boobu moom feeñut, mu ngi nëbbu. Waaye boo tegee ndox, boo xoolee da ngay gis bidiw yi ci suuf.
Dëgg la.
Kon nga jàpp ne bidiw yële ñooy xaqiqa bidiw bi. Bi maanaam ñoom ñooy bidiw, nga commencé gas ci suuf.
Bi ci ndox bi, waaw.
Da nga gas a gas a gas ba faatu. Doo jàpp bidiw.
Wallaay dëgg la.
Ah, ndax fekk bidiw baa ngi ci kaw. Waaye ndox mi da ko misaal. Gis nga Rasulullahi, noonu la mel ci yeneen yonent yi ak ñeneen ñu baax ñi.
Macha Allah.
Ñoom bañ feeñee te Rasulullahi feeñagul, ñoom melo Rasulullahi lañ indi. Melo Rasulullahi ci lañ feeñ. Waaye fekk xaqiiqa ba Muhammad la mu nga nëbbu.
Allahu akbar.
Ndike kon ñoom mbaax gi ñu làmboo woon yëpp, di ko woote di ko def, waaye fekk ñoom sax feeñaguñ de.
Waaw.
Ah, waaye xaqiiqa ba muy Rasulullahi. Moo tax mu ne buñ doon misaal nit ñi, maam yow sa melo ak sa dayo, noonu lañ koy misaalee. Mooy mboolem koo xam ne feeñoon nga, melo Rasulullahi rek nga indi woon ak dooleem ak leeram di ko doxalee. Waaye xaqiiqa ba nag ñu ngi ko nëbbu, ñëwagul. Xaqiiqa ba nag ba mu ñëwee, juddu Màkka, tudd Muhammad Ibnu Abdullahi.
Macha Allah. Allahu akbar.
Xaqiiqa ba jolli ba àdduna yëpp xam ko. Ah, Xaqiiqa boobu moo dem, moo dem, moo dem ba si la jamono doon ko.
kenn du yonent bi.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala.
Jaar ci Cheikh Tidiane ba fu mu jaar. Moo tax kon nit ki lépp lu mun a xam kan la? Rasulullahi la.
Waaw waaw.
Ana min Allahi wal muminuuna kullun minni. Mu ne man Rasulullahi ci Yàlla laa jógee. Waaye ku dul man, yaa ngi jógee ci man. Lu ñu bind Rasulullahi tax.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla bind na Rasulullahi ngir moom, waaye lu mu bind ngir Rasulullahi moo tax. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne waat awalu man kaana mabuusan tukarrimuhu akmalu xalqika. Ëllëg yawmal qiyaam, buñ demee maanaam ba war a dekki, maanaam ki nga xam ne mooy njëkk a dekki mooy Rasulullah. Waaye loolu Rasulullah ko wax, wa ana awalu man tanshaqu anhu al ardu te wala faxra. Rasulullah ne keroog buñ demee yawmal qiyaam, suuf man lay njëkk a xar, ma génn ba pare, kuy génn doo ko génn. Mu ne Yàlla, yow ki nga xam ne moom nga njëkk a dekkal ëllëg, akmalu xalqika, mooy ki nga xam ne moo gën a mat ci sa mbindeef yi. Mbooleem loo bind moo ci gën a mat. Kooku mooy Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Rasulullahi moom afdalu man kaana za ruuxin wa za jasadin bila saniyati ya muidu Yàlla.
Allahu akbar.
Si daay man ndaw mooy tagg Rasulullahi. Ah waaye sëñ bi, kii li muy wax ci Rasulullahi, boo mënee gàmmu li ci indi ay critique dina yéeme de.
Waaw.
Afdalu man kaana za ruuxin, mbooleem lu am ruux di noyyi, Rasulullahi la gën. Waaye wa jasadin, lu am ruux te noyyiwut sax nag, Rasulullahi la gën. Waaw, ndax li am ruux te noyyiwut, li am ruux di noyyi moo ko gën. Kon kay Rasulullahi bu gën, bu fekkee ne moo gën li am ruux, kon li amul ruux waxatuñ ko.
Waaw waaw.
Waa ñu dégg-dégg dañ.
Wér na de.
Afdalu man kaana za ruuxin wa za jasadin bila saniya, mu ne moom setewul kenn nag. Ñëpp la wax. Koo mën a doon, Rasulullahi la gën.
Bila saniyati.
Bila saniyati. Yaa muidu Yàlla. Ñu ne ah, xanaa ci côté bii la wala bii? Mu ne min kulli wajhin bila shakkin wala kadibin bal bil kushufaati.
Allahu akbar.
Mawlana Siraaj Omar.
Jërëjëf Ndaw
radiyallahu anhu. Mu ne rasul a gën ñëpp.
Ah.
Ñu ne ah, mu ne ci façon boo mun a xoolee laa wax, Rasul a gën. Bu ci tabe moo gën, bu ci mbaax moo gën, bu ci yiw moo gën, bu ci xam moo gën, lu mu mën a doon Rasul a gën.
Waaw.
Min kulli wajhin.
Waaw.
Mu ne li may wax nii man Omar, bila shakkin, aw ma ci sikki sàkka de.
Ah.
Wala kadibin, waxuma lu ma xamut de. Ñu ne ko Omar, kon fooy wax? Mu ne bal bil kushufaati, Yàlla ma huñil ma ne fang ak Rasulullahi. Moo tax may wax li may wax.
Radiyallahu taala anhu.
Bal bil kushufaati.
Est-ce que.
Mbokk yi, loolu dana war de.
Waaw.
Mu ne man Omar li may wax, Yàlla ma wuñul mbóot, ma jàkkaarloo li may wax, waaye doon ki may wax. Waaw, moo tax mu xam li muy wax.
Waaw. Dëgg la.
Nit bu taggee boppam du juum.
Dëgg la.
Loolu nag waxin la, xam naa ñuy gaay ko moom. Mu ne wa xujajin ka sumuushin waxtu haajiratin min nuuri dikrika yaa ma. Ñu ne ko Omar, waaw lii est-ce que am nga ci lay? Mu ne laa illa aka bëri. Mu ne lay yi ma ci am dafa bëri te leer ba mel ni jant ci waxtu njolloor. Mu ne ti lii yëpp ci leeru alquran laa la koy wax de.
Allahu akbar.
Lay yëpp ci alquran laa la koy génneel.
Ci la koy génne.
Ba mu set wecc.
Allahu akbar.
Waaye loolu neex naa lay. Rasulullah gën ñëpp. Loolu ak a neex a lay.
Dëgg la.
Waaye mu ne ko nag Yàlla, am na ñaari béyt yu ma yoo xam ne fay la alhamdu. Siraajo Omar Ndaw aarif billahi pire.
Dëgg la.
Waaye njiitu aarifu na yi pire moo nekk Siraajo Omar Ndaw radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Déglu ko, mu ne walaqini murtadaaka. Dafa am ku ñuy wax murtada, am ku ñuy wax mujtaba.
Te pourtant yëpp Rasulullahi la. Wala boog ñenn ñi dañuy wax ne lépp Rasulullahi la. Mu ne Yàlla nag man wala xini dajaleel ma ëllëg yawmal qiyaam murtadaaka. Yawma tabaasuhu yaadul akabira yaa mawdi Yàlla.
Lan mooy murtada?
Ok.
Lan mooy murtada, sëñ bi?
Murtada li muy firi ci zaahir de mooy kuñ gërëm ka. Ki nga xam ne Yàlla liggéeyal na la, liggéeyal la ba nga gërëm ko, ba gërëm léppam, ëllëg yawmal qiyaam bu may dekki boole ma ak moom. Ndax moom nag yaadul akabira, ponkal lu mu rëy rëy moo la féetee kaw.
Allahu akbar, moom murtada.
Moom murtada. Murtada du am ci àdduna. Murtada alaxira lay am.
Dëgg la.
Murtada alaxira la, waaye murtada amul fi njëriñ. Fii mujtaba moo fi am njëriñ.
Kon moom lay ñaan na Yàlla dajale ak moom.
Waaw kay, léegi nag muy ñaan ne yawmal qiyaam Yàlla maag murtada laa bëgg mu def nii maag moom bu kenn dox suñ diggante.
Waaw waaw.
Waaw, Mawlaaya Modou Diouf de loolu la ñaanoon.
Dëgg la.
Mu ne Yàlla, man li may ñaan mooy Siraajo Omar mu Rasulullaay bu kenn jaar seen diggante. Waaye man ak Siraajo Omar bu kenn jaar ci suñ diggante.
Waaw, kooku Imaam Modou Diouf.
Waaw, moom loolu la ñaanoon ci Siraajo Omar radiyallahu anhu. Siraajo Omar ne walaqini murtadaaka yawma tabaasuhu.
Waaw.
Yàlla sa murtada mi, kooku xaqiiqa la, ñu ngi ko laxas denc ko. Murtada yawmal qiyaam la ne tël, ku am ndimbal moo la jox ndimbal.
Waaw.
Mu ne murtada moomu nag bu ëllëgee naa dajeeg moom. Waaye fii nag walaqini mujtabaaka qabla mawtatina, Yàlla balaa maa dee nag won ma mujtaba.
Waaw, kay di ko ñu ba léegi ci mujtaba.
Waaw kay.
Waaw, mu leer nañu nag.
Ah, loolu dina waar. Mujtaba mooy tax nga defaru ci àdduna. Mujtaba boo dajee moom rek defaru. Allahu akbar.
Est-ce que
waaye boo dajee ak moom doo defaru de, doo baax de. Waaye murtada mooy tax nga am ngirmande Yàlla dem aljana.
Allahu akbar.
Waaye dajeeg mujtaba ci àdduna mooy tax nga mën a dajeeg murtada ci àllaxira.
Kon ñaari benn dem bàyyi sa morom.
Déedéet. Mawlana Seydi dafa xam li muy wax.
Waaw waaw.
Xam rasulullahi Mu ne walaqini murtadaaka yawma tabaasuhu.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kay ëllëg la.
Dëgg la.
Waaye walaqini mujtabaaka qabla mawtatina. Yàlla mujtaba damaa bëgg nga dajale ma moom, nga woon ma ko ñu joxante loxo balaa maa dee.
Allahu akbar.
Waaye boo may woon mujtaba nag ma al futuhaati. Waaw kay.
Allahu akbar.
Ma al futuhaati. Na ànd ak ay futuhaat.
Futuhaat.
Waaw.
Futuhaat mooy lan?
Futuhaat yooyu moo tax mu mun a wax li mu wax. Gis nga ko amul fatu doo wax.
Allahu akbar.
Léeg-léeg walu Yàlla xam waaye amul fatu, caabi dañ ko tëj. Du wax dara. Mënut a wax lu nit xam. Waaye mu ne Yàlla won ma mujtaba, mujtaba def mujtabaam nga ci man. Ma nekk mujtaba te ma al futuhaati.
Allahu akbar.
Ah, Seydi Omar radiyallahu anhu.
kenn la ko la. Radiyallahu anhu.
Yàlla gërëmul ñu ko.
Allahumma amiin.
Mu ne Yàlla nag loolu bu amee maqaama la de, waaye na ànd ak futuhaat. Futuhaat yoo xam ne xadaraat yi am du am lu ma ci réer. Fu ma neex laay def tasarufaat ci biir awalim yi. Sufla ak ulya yëpp ci lay wër. Loolu futuhaat moo tax nga mën ko def.
Dëgg la.
Bu amul futuhaat mënoo wër ci biir awalim yi. Yow fi nga ne rek ngay ne. Te kooku matagul dara.
Waaw waaw.
Ki nga xam ne ci naasutam gi rek la toog. Kooku demagul fenn. Waaye ki nga xam ne moom mën a bëtt naasutiye bi dem ci aalamul xëy bi, xam la fa xew, wuñee ko si waat ci naasutiyam bi nekk fa ci aalamu shahada ne fa. Wax kay tabaarakallaahu.
Allahu akbar.
Yëgoo ne am na koo xam ne aalamul xëy bi amul ci moom. Lépp aalamu shahada la ci moom. Am na jamono nekkoon na aalamul xëy bi ci moom, waaye ba mu dajee mujtaba, ba mujtaba def ci moom lam def ci moom, lépp mujj nekk aalamu shahada ci moom.
Allahu akbar.
Léegi loolu la Mawlaana Seydi ma ñaan.
Radiyallahu anhu.
Moo tax mu ne wasallama ruslu wal amlaaku qaatibatan lahul imaamatu. Mu ne wasallama jébbalu na.
Ñu ne ko kan mooy jébbalu?
Ñu ne kan a jébbalu? Mu ne ar ruslu. Waxul awliyaaw yi de, waxul aqtaab yi de, waxul saalihiina yi de, waxul siddiqina de. Mu ne ar ruslu.
Ñenentu yi.
Waaw. Mu ne yonent yi yëpp jébbalu nañ. Foofu lay mu ne wala amlaakoog malaaka yi ñëpp jébbalu nañ. Mu ne qaatiba ñëpp laa de, ñëpp bàyyiwuma kenn. Ñu ne kon mu ne lahul imaama. Mu ne rasulullahi mooy président bi.
Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam.
Lahul imaama. Gis nga ko. Yaa muidu Yàlla.
Waaw.
Mu ne rasulullahi mooy njiitu ñëpp. Ndax ñooñee nga xam ne Ñoo ñëw jébbalu si moom. Dëgg dëgg dinañ jébbalu.
Dëgg la.
Parce que li nga yor di ko séddale, di ko joxe, poste ba muy jógee, bu daggee nga am problème de.
Waaw. Waaw.
Lampe bii ñu di ñu nital tey, ci poste courant bi la jógee. Buñ saaganee bañ dagg ko, lampe bi ne kamas.
Waaw.
Kon koo gis ci àdduna ak ku mën a doon, leer ga ngay niitoo ci sa biir xol ba, leeru rasulullahi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kay wasallama ruslu.
Waaw.
Kon boo jëbalu nooy def?
Waaw, moo la war de.
Wal amlaaku qaatibatan. Moo tax Seydi Omar loolu la wax rasulullahi. Kon bu mu lay wax Mawlaa Seydi Omar, li mu wax rasulullahi ci gàmmu, ci mbaax ak i jikko, loolu la bind. Te li mu bind nii, gis nga, ak li may wax ak yow nii, am na loo xam ne ñu mu la koo wax.
Tabaaraka.
Ñaari néeg rek, xam nga, ñaari nit ci biir néeg.
Allahu akbar.
Waaye Seydi Omar li mu bind dëgg-dëgg, gis nga, walaqi ni mujtaba ak walaqi ni murtada, boo ko la bëggoon a firi, waaye xam nga da ngay sédd ñenn ñi.
Dëgg la.
Il faut nga am ñoo sédd.
Dëgg la.
Parce que ndeysaan tabaarakallaahu, seen xijaab jeexagul.
Dëgg la.
Comme seen xijaab jeexagul nag, am na loo xam ne boo ko waxee mu muur seen nopp.
Dëgg la.
Te fekk tabaarakallaahu.
Wallaay dëgg la.
Waaye kii wax, xijaabam dafa jeex. Moo tax la muy wax, tabaarakallaahu, boo mosut doo ko mën a wax de. Da nga ñëw di firi zahir rek.
Dëgg la.
Waaye yàgg naa di wax ne Mawlana Seydi Omar li mu wax rasulullahi, buñ ko xamoon ba di ko wax rasulullahi, kenn dootu déglu kenn ku dul Mawlana Seydi Omar.
Waaw, allahu akbar.
Waaw kay, tabaarakallaahu.
Tabarakallah. Kay mbokk yi, xam naa ne ba léegi ñu ngi leen a fàttali, yéen a ngi ci seen canal bii di Sope Farokh TV. Ba léegi ñu ngi ci weer wi, nekk ci weer bi nga xamante ni mooy weeru rasulullahi, nekk ci waajaayu gàmmo sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ànd ci ki nga xamante ni mooy TV Junadullah. Xam naa ne waxtaan yi neex na neex goo xamante ni bëggu leen ñu dagg ko, waaye tamit nag du ñàkk daañu ko dagg, ndax lu def ci nag bi xajul ci cin bi. Kon sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga lan ngay bàyyee ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi, ak lan nga leen wax ci gàmmo, nan lañ ko war a waajalee jëm fi nga xamante ni mooy dëkk bu tedd ba.
Xanaa ilaa Daaru Salaam rek.
Allahu akbar.
Waaw, ilaa Daaru Salaam rek. Lu waay dencoon ci banque yi na génn. Wave yi, lu fa nekkoon nañ ko retiré.
Dëgg la.
Orange Money yi, lu fa nekkoon nañ ko retiré.
Waaw.
Lépp nañ ko jox Rasulullah Salawaatullahi alayhi.
Wallaahi, sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ko def, balaa déwén, bu dee million la nga am ay million.
Allahu akbar.
Bu dee milliard la nga am ay milliard. Bu dee junni la nga am ay junni. Rasulullah loo ko jox mu fay la ko.
Dëgg la.
Waaye ki ko wootee, Mawlaa Siraaj Omar, moom rek loo ko jox mu jox la ko.
Allahu akbar.
Kon ñëpp nañ ko wuy ci ilaa Daaru Salaam.
Ila Daaru Salaam.
Waajal ko ci waajal boo xam ne bu mucc ayib la. Waajal gàmm mooy waajal sa bopp.
Dëgg la.
Defar sa bakkan bi, yar sa bakkan bi, yar sa jëmm ji. Xam ni ngay duggee ci dëkk bu sell ba. Waaye xam ni ngay duggee ci raw doom ba.
Dëgg la.
Waaye xam ni ngay nuyoo xalifaam ba.
Dëgg la.
Xam ni nga koy ziyaare ji. Loolu mooy waajal gàmm.
Waaw waaw. Waaw.
Kon fii nga koy waajalee.
Dëgg la.
Doog a dem.
Dëgg la.
Boo ko waajee fii rek, boo demee rek xam gàmmu.
Dëgg la.
Waaye bëri na koo xam ne nag am na yàpp ak lekk.
Dëgg la.
Waaye xamul gàmmu. Kon bakkan bi nañ ko defar fii mu sell. Lépp lu ñu xam ñu bañ cee nay, jox ko Rasulullah yi. Te nañ ko joxee Daaru Salaam.
Waaw waaw, dëgg la. Macha Allah.
Waaw, ndax Rasulullah yi de moom wax na ko ne lahul kamalaatu wal haybaatu munfaridan bil mulki wal majdi wal baqaayi wal qidami.
Waaw.
Waaye li ma bëgg a wax foofu, fay laa bëgg a wax tari xaqiqatul Mustafa kay. Alhaadi muhammadina nuurun badiun min al baaqi bila adami. Mu ne boo bëggee xam Mustafa dëgg-dëgg fan la bàyyeekoo, mu ne leer la gu bàyyeekoo ci Yàlla. Leeram googu nag mu bàyyeekoo ci Yàlla moo tax mu gën ku dul moom. Mu ne Rasulullah mooy teen bi.
Teen bi ni ñuy rootee.
Te teen bi ci la ñëpp di rootee pour naan.
Allahu akbar.
Waaye Rasulullah mooy sàq mi. Sàq mi ci la ñëpp di jukkee pour bojj, pour lekk. Mu ne Rasulullah la.
Waaw.
Tariduhu ruslu axyaaran zawiru tabin wal anbiyal kiraamu xaalatul umami.
Cey ndokku la.
Mu ne Rasulullah leeram gi, mu ne ponkal yi ñëpp a ciy root ci jox seen taalibe ñu naan.
Allahu akbar.
Kon lu waay di naan, yaa ngi ko naane ci Rasulullah. Ñu ne fa la yem, mu ne déedéet, xanaa xamuloo malaaka yi sax ci la ñu roote. Yaridu ruuxu wal amlaaku mukramatan wal qutbu wal am ya am julun zulumi. Malaaka yi sax ci leer Rasulullah lañu, teen Rasulullah la ñu dem roote ci.
Est-ce que Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Kon lu waay dencoon nañ ko génne.
Kon comme malaaka yooyu ñooy rootee ci teenu Rasulullah, waaye seefu malaaka yi Jibril ci teenu Rasulullah lay rootee.
Allahu akbar.
Mos ngaa gis sëriñ boo xam ne taalibe ko gën?
Kéemaan la de.
Ah.
Doy na waar de.
Mooy diggante Jibril ak Rasulullah.
Allahu akbar.
Nu ngeen koy waxee ba ne saada muallimu muqaddiman fadilan saada muallimu ahmaduna al Mustafa.
Waaw.
Wax na dëgg de, saada muallimu. Mu ne taalibe bi moo gën sëriñ bi.
Cay, allahu akbar, kenn Ndokunda.
Kookoy rasulullah.
Loolu laal wax na ca.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, Ndokunda.
Moo tax yari duhu ruuhu. Ruuhu mooy muallimam ba, moo koy indil lim koy indil. Te mu ne moom mooy sangam. Ndax ci moom la xamee. Jibril ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la amee. Waaye malaaka yi yëpp ci moom la ñu rootee. Xul bu yëg awliyaa yi kon waxatuñ ko.
Waaw.
Kon kii lañ war a màggali ca Daaru Salaam.
Waaw.
Kii lañ war a dagg ay maraaxil yu bari. Defaraat oto yi. Defaraat frein yi. Defar porte yi. Ne ilaa Daaru Salaam.
Wala ko wax.
Waaye caméra yi na jekk. Ndax
lañu seen canal préféré di Sopp Farokh TV ak TV Junudullah.
Tabaarakallah.
Voilà, di profité di wax gars yi nañu ko xaar ci kàttanu Yàlla, bu soobee Yàlla képp ku gaan ku rate teewee ci dëkk boobu, xaar ñu YouTube ci TV Junudullah wala TV Sopp Farokh, daa nga ko am kem ñi teew ni ñu ko amee wala nu ko raw.
Incha allahu.
Kon ñu continuer incha allah.
Kon ñu ngi wax ñëpp ne leen nañ ko xaar ci chaîne yooyu. Ñi nga xam ne am nañ kante bu mënuñoo dem. Waaye nañ jël la nekkoon ca compte ya ñuy yóbbante ko.
Yóbbante ko, waaw.
Mu dem Daaru Salaam.
Dëgg la.
Te nag ñu bàyyi xel gàmmo, ñoo bàyyi xel ne gàmmooguñ li lancement rek la.
Dëgg la.
Waaye lañ war a wax dëgg-dëgg Daaru Salaam lañ koy waxee ci.
Allahu akbar.
Bu soobee Yàlla. Ci kanam raw doom.
Kon ñu ngi leen a jox rendez-vous.
Incha allahu.
Foofu la.
Kon rendez-vous bu foofu la. Ànd ak Sopp Farokh TV ak TV Junudullah. Incha allahu.
Bu ko kenn Ok, wa tabarakallah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Macha allah, mbokk yi, ñu ngi leen a fàttali ba léegi ñu ngi jàkkaarloog jëmm ju tedd jooju di Seydou Mahamadul Amine Diouf. Yaakaar naa ne lépp lu nga xamante ni wax na ko fi, képp ku ko déglu sa xol dina sedd, rawatina ñi nga xamante ni yéen a ngi bëggee borom daaru. Kon mbokk yi, fi ñu leen tàggatoo di yëkkati jotaay bi, di leen wax ne yéen a ngi ci woon seen émission waajal gàmmo ila Daaru Salaam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba beneen incha allah.